D'accord, bokk nga ci ñu ñu bàyyi, ñu ñu tegoon loxo ci mois de juin dernier. Nan la la jàppee woon ak lan moo taxoon ñu jàpp la?
Non, man dama jénnoon di dox, gars yi dogaale ma, jàpp ma ne dama doon préparé, ndax dañoo fekk sama téléphone ay groupe WhatsApp, ñu ne dama préparé pour woote ay manifestation, ndax groupe WhatsApp bi ma bokk, nee nañ dama doon préparé ay cocktail molotov, xaw ma ay mbir, ay bagage daal, yaa ma gën a xam. Nee nañ ma dama ko fa doon préparé pour taal dëkk beex yooyu noonu. Ma ne leen man sama liggéey laa yor, damay liggéey étanchéité, kon taluma di yee fitna wala di taal. Ñu gis sama écran photo président Ousmane Sonko, si loolu lañ ma yóbbee.
Ci photo président Sonko.
Waaw, sama faux écran lañ ci fekk photo président Ousmane Sonko. Dugg sama groupe WhatsApp, gis si Ousmane Sonko, si lañ ma yóbbee.
D'accord, fan la la jàppee woon?
Waaw, ñu ngi ma jàppee, ndax man Caaroy Géej laa dëkk, mais ñu ngi ma jàppee côté poste Thiaroye. Léegi si lañ ne ma yow, li ko dalee si sa poste Thiaroye ba jàmm gën si Kamba, yow yaa koy taal. Te man loolu xam nga rek mooy loolu.
Wan nañ la ay preuve sa ay photo Wala ay vidéo yoo xam ne da nga doon taal?
Wanuñu ma dara. Wonu ma dara, dara lañ ma won lu dul jàpp ma, soupçonné ma, jàpp ma, yóbbu ma.
Léegi fan lañ la yóbbu woon?
Non, man dañ ma yóbbu police ginnaaw raay, dóor ñu fa nag, dóor ñu fa ay dóor yu métti. Gis ngeen lii yëpp, gis ngeen.
Mooy cicatrice yi nga am.
Lii yëpp Voilà, gis ngeen yii yëpp si lañ ñu ko defee fii. Dóor ñu ay dóor yu métti, ku dóor ñu ay dóor yu méttee méttee métti.
Dóor yi lan moo ko wundu? Dañ leen doon laaj ngeen bañ a tontu wala?
Non, dañu doon laaj, ñu ne leen ñun def ñu dara, dañ ñoo romb yóbbaale ñu, dañ ñoo romb jàpp ñu yóbbu ñu, def ñu dara. Dañoo xool ba ñu neex leen ñu jàpp ñu. Dañ lay romb rek dogaale la, takkal la monet te defoo dara, fekk ñu si yow dara lu dul photo président Ousmane Sonko sa écran ak ay groupe WhatsApp président Ousmane Sonko. Ñu ne lu tax ngay bokk si ay groupe WhatsApp, lu tax ngay def sa téléphone photo président Ousmane Sonko? Loolu lañ ñu jàppee.
D'accord, léegi bi ñu leen dóoree ci seen garde à vue, lan moo xew après?
Non, mais dañu kii, après tëj ñu fa 2 jours violon, dóor ñu fa ay dóor yu metti, xëy jël yeb ñu si oto. Man nag ñu ma doon dóor, jàppewu ma leen ay gendarmerie, jàppewu ma leen ay policiers.
Lu tax loolu?
Dama leen jàppee ay homme de tenue yoo xam ne dañ leen a solal, maanaam ay nervis yoo xam ne dañ leen a solal tenue pour ñuy dóor askan bi, pour ñuy dóor ñeen. Boo waxee ñu ne la non, yéen a fi woote gassa gassa, kon dañ leen ñu non. Lii lañ ñu jàppee. Tëj ñu fa 2 jours di ñu torturer. Am na benn booy dañ kaa dóor ba faar yi toj. Mujj bi commissaire bi moo ne leen kii boo leen ko yóbbee yéen la ñuy téye, duñu téye booy bi. Mujj bi dañ ko bàyyi, booy bi dem faju yi. Ñu tëj ñu fa 2 jours, yóbbu ñu tribunalu Pikine, ñu dóor ñu mandat dépôt, yóbbu ñu.
Fa la leen yóbbu woon?
Ñu Rebeuss fii lañ ñu yóbbu.
Rebeuss def nga fi ñaata temps?
Rebeuss def naa fa 3 mois 15 jours, chambre 13 laa nekkoon.
Loo fi dund loo xam ne tey boo koy nettali dina la xaw a touché?
Non, Rebeuss Yaa booy, gis nga Rebeuss bàmmeel la, kumpa la si doomu aadama yi. Yéenewuñu ko kenn, mais képp koo xam ne dugg nga Rebeuss di nga xam ne Rebeuss bàmmeel la. Wallahi azim, yaay gisa buntu Rebeuss bi nii, li nekk biir Rebeuss a gën a garaaw.
Comme lan?
Beneen dëkk la.
Maanaam foo koy nettali pour ñu ko xamul?
Rebeuss, paquetage Paquetage bi, ay nit di taxaw ba fajar.
Naam naan ump ñëpp sax, waaw. Kon yooyu ñuy wax Mi ngi am ci néeg bi.
Coono. Yaay booy, ay xale yu ndaw wallahi lañ tëj biir Rebeuss, ay xale yu ndaw, jàppee leen si ay manifestants. Da nga leen ñu romb neexoo leen rek ñu jàpp la, da nga leen ñu romb sa doxin neexul leen rek ñu jàpp la, tëj la si zéro.
Léegi yow nan lañ la bàyyee, ban anam lañ la bàyyee?
Non, man dañoo xëy woo ma ne ma da ngay dem tribunal.
Waaw.
Ma dem tribunal taxaw, juge bi ne ma yow toppewuñu la dara. Ma ne leen man léegi ngeen tëj ma fi 3 mois 15 jours te toppoo leen ma dara. Avocat bi woo ko ma ne ma noppee.
Nga noppi.
Ma noppi, ne ko man tëj ngeen ma 3 mois 15 jours, xëy ne ma defoo dara, pourquoi lii affaire? Avocat bi woo ko ma ne ma noppil, si laa noppee bàyyi si biir.
Car séjour carcéral beeg yooyu, sa famille nuñ ko dundee?
Non, métti yaa booy, métti, mais may sant patriote yi, may sant waa kër Ousmane Sonko, rawatina Diop Taïf. Wallahi maax moom ñoo nekkoon woon Rebeuss, mais da daan yóbbu ay saaku soble, ay bidon diwlin, dama ko daan dégg suñu biir kër Tabaski fa la ma fekk. Mais dafa doon def lu ama am solo, même bu dul moom, waa Pastef Thiaroye-sur-Mer doon fa def liggéey bu ama am solo. Xar sax ñoom ñoo ñu ko jëndal, jëndal ñu ay soble, ay bidon diwlin, lépp taxawuñu. Diop Taïf ay potu Nescafé dañu koy jëndal, ndax foofu doo pour nga naan fa café Touba wala nga am fa potu Nescafé problème la. Pour nga naan fa café Touba wala Nescafé problème la. Mais patriotes yi dañuy jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di jàppale prisonniers politiques yi, ay Muna bu Sonko, Boy Dakar, ñoom Fall Paradise mi mujjee jàpp nii. Wallahi azim, di jàppale patriotes yi, loolu kese la.
D'accord, tey lan ngay wax sa dernier mot ginnaaw li la dal dal na ñeneen, ñoom itam ñu ngi leen di commencer di génne, ban message nga leen di lancer?
Yaay booy, balaa loolu daa am lu ndaw lu may wax. Gis nga Macky Sall ak ay gendarmerie ma police am la ñuy waxal. Gis nga képp ku yaakaar ne ñun dañuy négocier wala président Ousmane Sonko day négocier moo tax ñu bàyyi prisonnier politique yi, yaa ngi nax sa bopp. Président Ousmane Sonko li mu wax leer na. Macky Sall moom moo xool ba mu neex ko mu jàpp ñu tëj ñu, na xoolaat ba mu neex ko mu jàpp ñu bàyyi ñu. Fii négociation amu fi. Ñun négocier wuñu, waruñu Sénégalais yi, trahiruñu Sénégalais. Président Ousmane Sonko li mu wax leer na. Macky Sall pexe bi mu defoon ba jàpp ñu tëj ñu si biir kaso bi, na defaat pexe jaar si yoon yooyu bàyyi ñu. Mais ku jàpp ne ñun dañuy négocier wala Ousmane Sonko day négocier, yaa ngi nax sa bopp.
D'accord, ci kaso bi, ci li ma la bëgg laaj, ndax pour leeral rek askan bi xam, est-ce que am na ñu ñëw ci yéen waxtaan ak yéen ne da ngeen di génn lii ngeen def wala?
Non, loolu amul.
Amul.
Dañuy xëy rek bàyyi la ne la defoo dara. Dañuy xëy xëy bàyyi la ne la defoo dara. Loolu si gën a. Mais ana ñi nga doon jiiñ terroriste? Ana ñi nga doon jiiñ salafiste? Ana ñi nga doon jiiñ wahhabiste? Ana ñi nga doon jiiñ ay violeur ak lu kenn xamul? Mais nga xëy bàyyi leen ne leen defoo leen dara. Mais loolu kon yow war nga xam ne yow kon li nga jàpp dëgërul. Macky Sall moom moo taxoon ne prisonnier politique amul, waaye prisonnier politique yi la ñuy bàyyi pour l'instant. Ñi ñuy bàyyi ay prisonnier politique lañ. Mais yow tey jii boo taxawee nga ne prisonnier politique amul, kon ñi ngay bàyyi ay lan lañ? Xanaa ay prisonnier néew lañ. Mais fii ay prisonnier politique ñoo fi ne. Bu ñu nekkul woon ay prisonnier politique du ñu bàyyi. Loolu kese la, du leneen.
D'accord.
Voilà.
Ñu lay sant di la gërëm.
Jaajëf, jaajëf yaa booy.
Voilà, ñu ngi sant bu baax, gërëm ko. Continuer di jël rek ñi nga xam ne ñoom lañu fekk fii, ñu daal di wax li nga xam ne moom mooy seen impression. Yaa ngi en direct, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet.
Ngoné, maa ngi lay nuyu, pël bu rafet.
Waaw.
Noo def?
Ça va.
Yow gëj naa la gis ci terrain bi. Naan nañ gaz lacrymogène ba sonn, Ngoné.
Dëgg la.
Mais lépp jeex na. Dellu sant Yàlla.
D'accord.
Di lancer benn message pour les jeunes patriotes. Jeunes yi yëpp, yéen ñi nekk ci live bi di gis affaire yi di wàcc. Ñun ñoo ngi Rebeuss actuellement nii. Nit ñëwee Rebeuss noonu la amee ñu nekk camp pénal, parce que am na ñoom ñu fay libéré comme ñoom yaay Sëñ Saliou ak ñooñu et cetera. Dama bëgg jeunes yi, sénégalais yi, patriotes, yéen ñëpp génn leen dem ci bon maison d'arrêt yi, ñu dem accueillir suñu frères yi ak suñu maanaam suñu parents yi, parce que ni mu amee woon ay jeunes noonu la amee woon ay mag yu nekk ci biir prison yi. Comme tey li liste bi léegi-léegi ñoo ngi ko téye di ko lire, di xool liste bi. Il paraît que xam naa ne comme administration la, peut-être ci kanam tuuti ordre bi dina wàcc, comme ça ñu woo leen grève, jox leen seen
ñu xam ne tam ñu bari bàyyi nañ leen, kayit gi lañ jotagul.
Waaw, ñu bëri man loolu dal na ma keroog bi ma ñëwee Rebeuss, man ak ñoom Mame Pathé, presque ay 15 heures la ñu retourné waat ñëw Rebeuss. Fi lañ toog ba ay 19 heures presque ordre bi soog a egsi, parce que mënuñu la bàyyi rek ñu woo la ne la kaay ñi kaay ñibbi, parce que procédure la, dafa am étape par étape. Léegi nag peut-être ordre boobu moo war a jógee tribunal ñëw Rebeuss. Bu ñëwee nag ci la ñuy mën a bon defee décharge boole pour ñu ñibbi. Léegi damay wax sénégalais, ñu ñoo ngi Rebeuss. Sénégalais yi, yéen ñi suivre internet yi di xool live yi, foo leen mënti nekk, déplacé wu leen ngeen ñëw Rebeuss, ñu def benn foule bu am doole, def mobilisation bu am doole pour mën a soutenir suñu frères yi fi nekk, parce que dafa metti. Maa ngi leen di béggee yéen ñëpp.
D'accord.
Ok sama gars yi.
Merci beaucoup.
Merci Ngoné.
Remercier ko bu baax.